Nga dégg benn waaye ne ay kon de war nañ la siyaare yonent bi de, ku ko gis moom war nañ la siyaare. Mais le problème mooy kan moo la wax ne yow li nga gis yonent bi la? Kan moo la ko wax ba tax nga jóg takkal sa bopp grade ne man mii gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Te ku gis yonent bi araam nga safara. Ah, dañ ko wax ne yonent bi ku ko gis sa yaram araam na safara. Ñu ne Abu Jahlin gis na ko. Ñu ne déedéet, Abu Jahlin gisul yonent bi de, yatiimu Abu Jahlin la gis.
Waaw.
Xooleewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam grade bi ko Yàlla takkal, mais mu ngi koy xoolee fi mu jógee ci Abdullahi.
Jirim Abdullah.
Di nit, di jirim, di pauvre. Bu xooloon ci yonent bi rasulullahi, kenn du ko xool di dëng.
sallallahu alayhi wa sallam, Xayrul bariyat.
Kenn du ko ne jàkk moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xool ko ci bëtu xaqiqatul muhammadiya ba pare ngay ëlbatiku di def leneen lu wutee ak li mu la wax sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu.
Parce que daf lay def li ñuy wax jazb. Xam nga li ñuy wax attraction, li tax ba boo sànnee benn objet mu mën a waddaat ci suuf, attraction terrestre boobu di ko xëccaat, doole boobu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xëccee ay xaritam. Yàlla nañ ci bokk. Gis nga bu la ko yonent bi defalee sallallahu alayhi wa sallam, daa ko gis ci gént. Boo ko gisee ci gént, dina am ay mandarga yu wóor yu la war ne kii sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye gis benn waay rek dafa sol tout blanc, fas tout blanc, jigéen ñi noonu la koy kemanam gi mu ngi leer. Ah, yonent bi moo rafet. Ku la wax ne moom la, wóoru la. Waaye yonent bi dafay def tajalli, feeñ, am lu mu wane. Ma ko wax benn waay mu toog fekk ma may waxtaan ak ay murit, ñu ne sëriñ bu mag bi dañ koo gis fële ca New York. Waa ji okk ki mu dendal ne ko kii set la, kii set la. Ma ne ko set gi ñoo ko bokk, laa ilaha illallah la, ilaha illallah muy kat, Muhammadu rasulullahi muy set. Man noonu laa gisee set bi, xam nga yéen nu ngeen ko gisee. Ma ne ko set googu nag man ak yow ak keneen ñoo ko bokk, kon yow set nga. Mu ne ma waay waay yow doo murit. Ma ne ko ku la ko wax? Ku la wax rek ne du ma murit. Ma ne ko boo demee sama bibliothèque di nga fa fekk Masaalikul Jinaan, dinaa fa fekk Tasawudu Zixaar, di nga fa fekk Tasawudu Shubaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na sax amaana yow xamoo ko. Benn ñaar mooy murit mooy koo xam ne dafa namm Yàlla. Kan moo nammul Yàlla? Léegi yow lu tax nga ne ma doo murit? Man murit laa, yow set nga. Kon noo bokk kër? Mu ne ma nunu bokkee kër? Ma ne ko kër l'islam, kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee kër gii dañ la naan kër imam Maodo Sylla la wala du noonu? Waaw, ñaata néeg a fi nekk? Ñaata néeg a fi nekk? Diw am na fi néeg, diw am na fi néeg, diw am na fi néeg, diw am na fi néeg. Kenn ku nekk nag soo bëggee kër imam Maodo Sylla rafet, da ngay rafetal sa néeg, setal sa néeg, xeeñal ko cuuraay. Bu néeg yëpp dajee kër gi rafet, kër gi neex. Mooy l'islam. Nga ne murit la, am nga benn néeg ci yonent bi. Nga ne tijaan la, am nga benn néeg ci yonent bi. Nga ne xaadir la, am nga benn néeg ci yonent bi. Fexeel nag ba boo dee xaadir sa néeg bu ko benn néeg dàq, boo dee tijaan sa néeg bu ko benn néeg dàq, soo dee murit fexeel ba sa néeg bu ko benn néeg dàq. Defaloo ko sa bopp, defaloo ko sa sëriñ, yaa koy defal yonent bi. Ndax bu néeg yëpp rafetee ñu ne kër yonent bi moo rafet sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko kon lu ma ci génne ci murit yi, yow lu la génne ci set yi? Mu ne ma ah, wax nga dëgg de. Ma ne ko waa léegi nag ñamal ma ci li nga doon wax. Mu ne ma gars yi dañu wax ne dañ gis sëriñ bu mag bi fële ca New York, benn waay moo ko gis. Est-ce que yow loolu mën nga ko gëm en tant que set? Ma ne ko bu ma waxati set, da nga may wax ne mën nga koo gëm en tant que jullit, en tant que ku jàng alxuraan. Mu ne ma waaw. Ma ne ko gëm naa ko. Mu ne ma lu tax? Mu ne ma lu tax? Ma ne ko nit ñi fan la ñu ne? Nit ñi fan la ñu ne bay gisante? Ak ñeneen ñi fan la ñu nekk ba duñu gisante? Ak lan moo leen teree gisante? Ay xijaab, ay xijaab. Yàlla li dox suñu digganteeg moom ba mënuñ koo gis, ay xijaab la. Xijaab yooyu di dañ benn par benn, loolu moo lay andil tajalli ba nga gis du yow. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan, waxul subhaanallazi sara. Yaa ngi dégg wax Oustaz Tafa? Subhaanallazi asra, asra maanaam mooy nit ki Deful, dañ koo defal, dañ koo defal. Yow rañaanoo, dañ laa rañaane. Nit ki tam la ngay gis gisoo ko, Yàlla la koy wan. Yàlla ku mu wan nga gis, Yàlla ku mu wan nga gis. Fexeel rek ba bokk ci ñi ñuy war a wan. Mais bu boobaa di nga fekk nga def taxalli, def taxalli, amul dara luy tilim ci yow. Yi set yëpp yi ci bari yaa ngi ko làmboo, tuuroo sa parfum, toog di xalaat yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nii. Moom la Aadama doon wax naan yonent bi booy dem ci moom da ngay dem ba moom mooy ñëw ne la asalaamaaleykum. Waaye ñëpp moomuñu ko. Ma ne di nga julli ci yonent bi ba tàyyi te doo dem. Xam nga lu tax? Yow lu tax ñu ne la booy wird salaatul faatihi te ñëpp bokk ko? Nee nañu ñu ne ñëpp ko bokk parce que julli ci yonent bi la. Lan moo tax ñu lay wax ne demal nga jël ci wird, nga jël ci ndigal? Mais ndigal yooyu ka la koy jox moo lay génne ci taxalli, dugal la ci taxalli pour indi la ci tajalli. Xam nga lu tax? Balaa ngaa wird am na lu sa yaram laaj, am na fooy jaar. Fusil à lunette dañu wax ne koo ko jox lu mu jam mu daanu. Jox ko mbay kanji,
Loolu mu
xamul nu ñuy régler retour bi, xamul nu ñuy régler nu mu tudd di lentille yi, xamul nu muy calculer recul fusil bi, waaw, xamul ban portée la fusil bi am, xamul ban effet la ngelaw li am ci bal boobu fusil bi di tirer. Nga jox ko fusil bi ne ko tegal sa dënn nga jamal ma picc bee, du jam dara.
Man de li ngay wax sax laa xamul. Loolu ngay wax sax laa xamul.
Fusil à lunette.
Ah, mooy lan?
Dañu ne fusil la boo xam ne dafa mel ni dafa am ay bët.
Waaw.
Bët yooyu da lay xëccal nit ki ba mu jege la, ba mel ni mu ngi taxaw fii à 2 mètres. Boo ko tiiree rek da ngay jam, defe ne mu ngi fii, fekk ma nga fële à 1000 mètres. Ñu ne koo ko jox mu jam. Yow buñ la ko joxee, yow mii nay di laaj loolu mooy lan, buñ la ko joxee mbaa di nga jam dara? Doo jam dara. Mais loolu mooy tarbiyu. Il faut nit ki nangu tarbiyu. Tarbiyu xam nga mooy lan? Gis nga tey boo demee ne militaire nga, bés bi ngay njëkk a ñëw dañ lay defal lu ñuy wax bizutage, jàpp la ku nekk di tuur, ñu lay tuur ndox, ñii di la sànni saw pour toj soxal di la dóor. Ah, sama sëriñ nee na ah waaw, yow dafa mel ni dërëj. Ah, moom sama sëriñ nee na dañ lay dërëj, moom xam na yëpp. Léegi loolu ñu lay def mooy toj sa xol. May kaa ñi xam nga lu tax ñuy toj sa xol? Dañ lay jox arme boo xam ne bii boo naqaree ya, boo naqaree deret, ku la ne mbay kaan ji sa sikkim bi dafa tooy, nga fital ko mu dee.
Xanaa kon looloo tax boo demee daara ji ñu lay yalwaan loo.
Loolu la.
Ah.
Di la lekkaloo suppu kànja. Man mosuma dem dara, waaye yëpp lekk naa ko.
Yëpp la ñu
Suppu kànja bu ànd ak domoda ak cere yëpp ñu boole ko nga tibb lekk.
Ak dëkk nag yëpp.
Moo tax luñ la jox nga lekk.
Wallaahi ndeysaan.
Militaire ba loolu lañ ko defal, tarbiya boobu lañ ko defal, dañ ko defal taxal lii. Jikko yooyu doon rëy ci moom ñu defal ko taxal lii, dindi ko. Li sama sëriñ di wax dërëj, ñu dindi ko ba mu set, defal la tajalli, mooy formation bañ lay defal, taxal lii, formation bañ lay defal ba nga mën a téye fusil à lunette. Boo téye fusil à lunette, boo jamee mu tàkk, ñu ne kon àgg nga ci tajalli. Dañ lay jox arme boo xam ne boo meree nit doo ko fitalee mu dee. Arme boobu la ñu wax ne il faut ñu toj sa xol ba ku la saaga ndey sax nga mën koo muñ, doo ko fital, parce que bis boo ko fitalee yow yaay dem kaso. Yow ñu jox la turu Yàlla boo xam ne waxuma rey nit, mais da koy yàq complètement, te moo gën a gaaw, moo gën a gaaw. Nit ñëw na, xale yi football, bal bi laal ko, mu ne xale bi tey ngay gëj a laal bal. Tàkkusaan balaa timis xale ba dee dem laaxira. Wallahi kenn nettali ma ko.
Am na ok am.
Xale bi tàkkusaan timis fekku ko ci këram. Ba mu ko waxee ba mu ñibbee kër ga rek la biir bi commencé di jóg, di jóg ko rees, di jóg ko rees. Ñu naan kii lu ko dal, kii lu ko dal, nañ yóbbu hôpital. Bi ñu yóbbu hôpital ñu ne la kii pare na. Moo gën a gaaw yàq nit. Kooku laa ne suñ ko yóbbu woon daara ba defal ko taxalli, defal ko taxalli, kon du am turu Yàlla boobu di ko yàqee doomu aadama. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sëriñ bii nee na sëriñ la waaye mënalul boppam dara. Fekk ah, allahu akbar, la mu mënal boppam su la ko defee doo ko fekk. Suñ sëñ bee ca àll ba daf ñu waxoon mu ne Yàlla soo koy jaamu dee ko jaamu te bul ko laaj.